Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg yi bàyyee ko QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti bopp xibaar yi. Etu attekaay bu gën a mag bu nekk ci biir réew mi, muy High Court bi, ci talaata bi ñoom dàqalu nañ kayit bu Kanifing Municipality Council bi bindi pour gis ne teggi nañ naka gestu yi ñu nekk di def jëmale ko si njuuj njaaj guñ leen tuumaal. Comité bu néegu député bi taxawal pour ñu saytu lu aju ci wàllu pétition yoo xam ne naka banxaasu nguur gi ñu ngi ko bindi ci altine bi, ñoom naka continuer nañ di gestu liggéeykat yu doon liggéey naka si banxaasu GT Port bi, tuuma yoo xam ne naka def nañ leen ko ne dañ dugal naka yëfum njuuj njaaj jëmale ko ci seen wàllu liggéey bi, ñu ànd si naka ak ministre bi saytu wàllu gan gi. Jaaykati furu yu nekk sa marché Serekunda bi, ñoom nag ñu ngi joytu ñàkk place gu doy ci seen biir marché bi, surtout ma ñoo xam ne naka ñoo nekkee sa syndicat bi. Mbokk yi, li doonoon bopp xibaar yi, ñu taxirtu bu ñu dellu see yaatal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Etu attekaay bu gën a mag bu nekk ci biir réew mi di High Court bi, ñoom nag ci talaata bi def nañ seen àtte gi jëmale ko nag ci gestu gu ñu nekk di def jëmee ko si njuuj njaaj gu ñu tuuma ne nag banxaasub Kanifing Municipal Council bi def nañ ko. Municipality bi nag ñoom bindoon nañ ab bataaxal yóbbu ko ci ëttu attekaay bi pour gis nag taxawal nañ gestu googu wala sax gestu goo xam ne nag ñu ngi ko def jëmale ko si mbirum njuuj njaaj gi, waaye nag ëttu attekaay bi dañ ko dàqalu. Kanifing Municipal Council bi ñoom si jamono ji ñu ngi taxaw temm pour gis rek commission bu nekk di def ab gestu jëmale ko ci tuuma bu ñu teg seen kaw, teggi na ko ci seen kaw, waaye naka ëttu attekaay bi dàqalu nañ loolu ne naka gestu gi dafa war a continuer. Si jamono ji nag KMC ñoom nag ñu ngi ñaax kilifa yi pour gis naka lépp loo xam ne mu ngi aju ci wàllu gestu gi ñu tëral ko, ñu jàppee ko ne mbir la goo xam ne naka luwaa daf leen ko may. Waaye nag ëttu attekaay bu Gambie bi, ku jiite nag atte gi muy wuyo si Justice Basiru VP Mohani, moom nag dàqalu na loolu di wax ne commission bi nag ñoom dinañ continuer seenu gëstu gi, ndax nag ëttu attekaay bi mbir la goo xam ne nag dëgg moo fay jaar. Tuuma goo xam ne nag teg nañ ko ci kaw Kanifing Municipal Council gi si jamono ji nag kilifa yaa ngi koy gëstu pour gis nag ndax loolu dëgg la ab ndéet, te lii nag ñu ngi ciy àndale ak commission goo xam ne nag ñoo nekk di saytu nguur gu ndaw gi ak lu aju ci seen wàllub liggéey bi. Bu ñëwee nag ci mbirub luwaa gi ci àtte goo xam ne nag ñu ngi ko def ci Supreme Court bu Gambia bi, ñi nga xam ne nag ñoo nekk di def àtte gi si jamono ji nag ñu ngi gëstoo ñaari boor yëpp pour gis nag am nañ dëgg bi. Àtte goo xam ne nag ñu ngi ko nekk di def ci ëttu àttekaay bi mu ngi jaarale diggante banxaas bu ñu naan Gambia Participate, kilifa yi nekk si néegu député bi, surtout ma nag ku ñu naan Yakumba Jaiteh. Ñii ñoom nag ñu ngi bokk si comité guy def ab gestu nag jëmale ko si njuuj njaaj goo xam ne nag teg nañ ko ci kaw Kanifing Municipality bi. Mu doon banxaasu nguur gu ndaw gu nekk di liggéey ci biir réewu Gambia bi. Justice Mohani moom nag ci ka taxawaay goo xam ne nag jël na ko ci ëttu àttekaay bi, mu ngi def nag ab gestu ci ñaari mbir yëpp. Lii nag wone na ne ministre guy seetu wàllum nguur gu ndaw gi ak wàllu pàkk yi ñu ngi jël nag seenu matuwaay pour gis nag lépp loo xam ne rek ñu ngi koy liggéeyee jëmale ko ci wàllum nguur gi mu àndale ak njub, tamit nag àndale ak luwa. Council bi seen tontu gi ñu ngi ko wéer si luwa wu réew mi section 151, mu àndale ko nag ci luwa wu nguur gu ndaw gi. Sa foofu nag la ñu wéer nag seen seede di wax ne nag si jamono ji dafa jot nag pour ñu teggi gestu googu noonu. Supreme Court bi si jamono ji nag ñoom ñu ngi continuer nag seen liggéey bi jëmale ko nag ci àtte gu ñu nekk di def, te nag ñu ngi ko fas yéene continuer jëmale ko nag ci banxaasu KMC bi. Si jamono ji nag àtte gi mu ngi dox, te nag lépp loo xam ne rek ñu ngi koy def ñu ngi ko àndale ak luwa. Àtte gi nag nañ ko continuer altine mu war a tombe nag 31 si weeru janvier. Sa bés boobu nag Kanifing Municipality bi nañ yóbbu nag seen seede yu dëgër. Comité bu néegu député bi taxawal pour ñu gestu mbiru njuuj njaaj yu nekk di yëngu ci banxaasu nguur gi, ñoom ci altine bi ñoo dajaloo pour naka continuer gestu gu ñu nekk di def naka jëmale ko ci ab njuuj njaaj gu ñu tuuma ne liggéeykat yu nekk si banxaasu GT Board bi ñoo ko def naka lëkkaloo si ak ñenn ñoo xam ne naka ñoo nekk ci banxaasu ministre bi saytu wàllub gan yi.
Si altine bi, kilifa goo xam ne nag moom la ñu dénkoon ministre bi saytu wàllu gan yi, moom nag moo fa teewlu woon ci kanami comité bi pour gaaral seedem jëmale ko nag ci tuuma goo xam ne nag teg nañ ko seen kaw, di wax ne nag dañu ŋàññi ñi nga xam ne nag ñooy seen liggéeykat yi ak itamit yenn koppar yoo xam ne nag mu ngi ci seen place bi muy GT Board bi dañ ko dugal nag si ab njuuj njaaj. Ki nga xam ne nag moo nekkoon ministre bi moom nag ci seede yu mu gaaral nangu na ne am na seen yenn koppar yu fa newul, waaye nag mu ne banxaasub GT Board bi dañ dugaloon ab koppar jox ko nag ministre bi saytu wàllu gan yi pour nag ñu am ab bureau sa Kololi. Mu ne nag bureau boobu dafa waroon a nekk nag bureau bu mag pour nag seen nit ñi liggéey fa. Bu ñu sukkandekoo si contrat bi muy complexe, maanaam contrat boo xam ne nag dafa jaarale diggante GT Board ak banxaas bi saytu wàllu gan yi pour nag ñu jox leen ab bureau. Ki nga xam ne nag moo doon gaaral seede mu ne ñoom ñaari banxaas yi nag dañ amoon ab nangu tool. Mu ne dugal nañ koppar guy war a ëpp nag si 200,000 ñu jox ko nag ministre bi saytu wàllu gan yi pour gis nag am nañ seen bureau sa place boobu. Commencement wu projet bi nag mu xewoon si atum 2014. Ku ñu naan Benjamin A. Robert moom mu nekkoon nag GT Board directeur général bi, moom la ñu tànnoon waat def ko nag ministre bi saytu wàllu gan yi. Ginnaaw doon gaaral kàddu maanaam seedem, wax ne nag projet bi mu ngi doon dem comme ni ñu ko séentoo woon, waaye nag dañu am ab téq-téq ci seen liggéey bi. Ba tey rek mu continuer di wax ne contrat bi nag dafa waroon a nekk 35 at te nag dañ ko liisoon lépp rek ñu jëmale ko ci seen wàllum njula bi pour gis nag banxaasu GT Board bi am nañ seen bureau sa place goo xam ne nag foofu la gan yi di gën a wàcc ngir gis nag génn nañ ci luwaas goo xam ne nag ñu ngi koo fay ci bureau goo xam ne nag foofu la ñu nekk. Ba tey ci tontu goo xam ne nag mu ngi koo def ci làmmiñub liggéeykat yi banxaasub GT Board bi ci tuuma goo xam ne nag teg nañ ko seen kaw, mu ne si atum 2018 ministre bu ñu saytu wàllub gan yi, seen PS bi ak GT Board director bi ak finance maanaam DG bi dañu dajaloo woon ñu waxtaan, ñu gis naka si bureau bu ñu nekk, bureau boobu nag dafa xat, tamit naka lu ñu daan fay ci luwaas dafa bari torop, ndax naka ci at bi dañ daan fay lu toll naka si 3 million ci xaalis si dalasi. Ci lañ waxtaan naka ñu ne léegi dañuy soxla ab bureau bu ees bu ñëw moomale seen bopp te fekk naka dañ ci fay luwaas. Complexe bi muy maanaam bureau boobu naka si jamono ji commencé nañ seen liggéey bi ginnaaw ba ñu ko ngéntee naka ci at bu ñu passé. Public petition bi si jamono ji naka ba tey nañ continuer naka di ko gestu, maanaam comité bi naka ba tey nañ ci teewlu di gestu naka jaarale ko seen diggante ak GT Board bi ak ministre bu ñu dénk wàllub gan yi. Te keneen koo xam ne naka moom la ñu yaakaar ne mooy teewlu si kanami comité bi pour gaaral seedem mooy ministre bu ñu dénk wàllub gan yi si jamono ji. Comité bi nag ñoom dinañ continuer seen gëstu goo xam ne nag ñu ngi ko nekk di def jëmale ko ci banxaasub GT Board bi ak banxaas bu ñu dénk wàllub gan yi. Seeni ndaje bu ñoo amaa nag banxaasub tourism board bi dinañ fa teewlu pour nag gaaral seenub seede jëmale ko nag ci tuuma yuñ leen joxoñ. Marché Serekunda bi nag bokk na ci marché yi toog si tundub Kanifing municipality bi. Jaaykat yoo xam ne nag ñoo nekkee si syndicat bi ñu ngi joytu ñàkk place yu doy ak itamit xataay goo xam ne nag mu ngi ca marché ba. Syndicat bi nag mu ngi ci diggu xoli marché Serekunda bi te nag ñu bari ñoo fa dee dem di jënd ak njaay bés bu nekk. Jaaykat yi furu yi, jaaykat yi léjum yi, ñi nga xam ne nag ñooy jaay piis, jaaykat yi garab yi ak it ñi nga xam ne nag ñoo dee jaay lu aju nag si jumtuwaay ñu dee jëfandikoo ci néeg yi, ñoom ñëpp a fa dajaloo. Te nag am na si ñoo xam ne ñu ngi wane nag seen ñàkk kontante ci ñàkk place goo xam ne nag mu ngi ci marché bi, ndax nag ñu ne syndicat bi doon na place goo xam ne jaaykat yu bari nag foofu lañ dee dem te nag seeni bagage yu bari daf dee bàyyeekoo ca bitim réew, pour gis nag moto sax dugg na fa daf dee doon ab jafe-jafe. Ku ñu njëkk a waxtaanal di Binta Cissé, moom mu doon naka ab jaaykati furu sa marché bi, ginnaaw doon gaaral kàddu wax na naka jafe-jafe goo xam ne naka mu ngi koo jànkuwanteel ci marché boobu. Mu ne mu ngi oo naka banxaasu KMC bi pour ñu taxawu leen. Mu ne si jamono ji naka marché bi amul contrôle, lu neex waaye def, ñenn ñi dañ fa dee dugg ak seen puus puus yi, te bu loolu amee naka marché bi daf dee xat waaye du am sax fu moo aw. Mu ne moom naka mu ngi yàgg a jaay furu si marché bi 30 at nag ci ginnaaw. Mu ne boobu ba tey nag moom amul place bu moo mën a dugg nag pour toog jaay. Mu ne si 3 fan yi ñu passé sax mu ngi doon jéem a ut naka ab place waaye sax munta am. Mu ne benn ci suma xarit yu nekk si fii kooku moom a xajal naka ci place am. Mu ne ndax naka man si njaay bi laa di ngëbadu pour naka fayal suma xale school, tamit jënd naka yenn jumtuwaay yu ñu soxla. Mu ne man ci lii laa wéeru pour suma am-am.
Awa Silla moom mu dee jaay orange si marché bi, mu ne mu ngi ñaax nguurub Gambia bi pour naka ñu jàppale marché syndicat bi. Mu ne ñu jàppale leen naka wàññi njëgub léjum yoo xam ne naka ñu ngi ko jënd. Mu ne ñoom jigéen ñi naka ñu ngi daan seen doole, ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan pour gis naka jàppale nañ seenum njaboot gi. Mu ne waaye nag njëgum léjum yi dafa yokku torop. Mu ne nguur gi daal war na leen a jàppale pour gis naka wàññi nañ ko, ndax ñoom jigéen ñi sonn nañ. Baboucarr Camara moom mi doon ab jaaykat sa marché boobu, ginnaaw doon gaaral kàddoom, wax na naka lan moo tax ñàkk place naka am ci marché bi. Mu ne ñenn ñoo xam ne naka ay jaaykat yi ndaw leen ñoo dee dugg naka ci marché bi di jaay jën ak chicken. Mu ne syndicat bi naka bañ koy samp dañ ko taxawaloon naka pour ñuy jaay furu, ay léjum ak i tamit ay garab, maanaam ay xob ak i reen. Mu ne waaye naka dëgg-dëgg am na si ñenn ñoo xam ne naka dañu jéggi loolu. Mu ne fii naka boo waxee dañoo foog ne naka dang leen a fiire. Mu ne waaye naka dëgg bi mooy syndicat bi naka dafa xat, te naka moto yu mag yi ñu dee indil suñu bagaas yi duñ dee mën a dugg sax ndax xataayu marché gi. Fatou Sané moom mu doon jaaykatub garab, ginnaaw doon gaaral kàddoom, wax na naka jafe-jafe goo xam ne mu ngi ko jànkuwanteel. Mu ne garab gu moo jaay, maanaam xob yi ak reen yi, doon na mbir boo xam ne naka dafa seer torop. Mu ne bët bu set naka njëg baa ngee yokk. Mu ne si jamono ji naka li war a toll si 1000 dalasi la dee jëndee naka xob yooyu. Mu ne te loolu naka doon na mbir boo xam ne naka mu ngi koo sonal, ndax du si dee am profit, te moom naka si jaay googu la dee dundalee njabootam. Bu ñu sukkandekoo ci Lamin Marong moom muy jaay jumtuwaay yu dee dem si néeg, ginnaaw doon gaaral kàddu, mu ne syndicat bi naka dañ ko xamee ne place la boo xam ne dañ fay jaay ay furu, ay xob ak ay reen. Mu ne waaye naka am nañ fi yenn jaaykat yoo xam ne naka nekkuñ di jaay lu demee ci noonu. Mu ne looloo tax naka fii amul place, te naka si jamono ji dañ soxla naka ndimbal. Marché bi naka xamee nañ ko ne bokk na ci marché yu gën a yàgg bu ñëwee naka ci biir réew mi, te naka dem ak dikk bi dafa dee xumbu torop. Gis nañ ne naka nit ñoo xam ne ñoo fa yàgg di jaay, ñoom naka si jamono ji ñu ngi jooytu ne amuñ jumtuwaay yu doy naka ci marché bi, te naka saa yu nekk nit yaa ngi yokk naka, maanaam jaaykat yaa ngi yokk ci marché boobu. Moo tax naka si jamono ji marché bi xat, ñoom naka ñu bëgg a place. Ab kër gu nekk si Bundung, lu toll nag si ñeenti néeg ñoo fa nekk. Ñoom nag ci altine bi ñoo lakkale, ñu wax ne naka seen dara desul. Ñi nga xam ne naka ñooy seede, ñoom naka gaaral nañ seen kàddu di wax ne safara bi naka ci courant gi la bàyyeekoo. Ñi nga xam ne naka ñoo nekk si néeg bu njëkk bi, ñu wax ne naka sa foofu la safara bi commencé, ñoom naka dañoo wax ne gis nañ ne naka saxaar saa ngi génn, ci lañ daw naka ñoo oote ndimbal, dem naka ci seen néeg yi tamit jël fa naka yenn jumtuwaay. Mu ne waaye naka balaa ñuy jot a génnee lu bari, fekk naka safara si lakk na yëpp. Ñu ne naka safara si lu toll naka si 15 nit ñoo xam ne naka ñu ngi dëkk ci kër googu, ñooñu la yàqal. Ñu ne naka seenub lekk, seenub xaalis, lépp loo xam ne rek amoon nañ ko ci néeg bi dafa yàqu. Panderi Mbay moom mu nekk ci benn néeg bi ci fu yàqule, mu ne moom, jabaram ak i doomam ñoo dëkk foofu. Mu ne waaye naka si jamono ji ñàkk nañ lépp, mu ngi oo naka askan wi pour ñu jàppale leen ci num leen mën a jàppale. Mamadou Anne moom it mu bokk si ñu yàqule, ginnaaw doon gaaral kàddu, mu ne moom naka mu ngi woon ci liggéey kaayam, bàyyi ko foofu naka di ñëw kër. Mu ne ba mu yegsee ci la gis ne naka safara bi yëpp yàqu na. Mu ne moom naka nekkul woon ci kër gi ba safara bi di commencé, mu ngi woon sa Tànjee ndax sa foofu naka la dee liggéeyee. Mu ne waaye naka ci yoon gu mu nekkoon di ñibbisi si kër gi si la gis naka saxaar si. Mu ne lii de jege na suma kër. Mu ne waaye naka ba mu yegsee si la xam ne naka ci këram gi la. Mu ne si la daw naka jéem a génnee yenn bagage. Mu ne naka waaye mënta génnee dara ndax naka safara bi dafa yàq yëpp. Mu ne tamit seen dëkkandoo gi naka ñëw nañ pour jàppale leen. Mu ne ci biir loolu tamit jéem naa jot naka yenn xaalis yoo xam ne mu ngi ko denc woon naka ci néegam, mobile phone am bi ak yeneen yoo xam ne naka loxoom jot na ko. Aysatu Silla moom mu yore néeg bi ginnaaw ba jëkkëram génne àdduna, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi mu gaaral, mu ne safara bi naka si jamono ji yàq na lépp lu mu am, bokk ci naka xaalis goo xam ne mu ngi ko denc ci néeg bi ak xale mi seeni yére yoo xam ne naka yooyu la ñoo demee school ak seeni bug yi. Mu ne moom naka mu ngi toogoon si biti, ci la gis naka saxaar si mu ngi génnee naka ci néeg bi. Mu ne naka si la ubbi bunt bi, mu gis ne naka néeg baa ngi am safara. Mu ne te si jamono jooju kenn nekkul woon di togg, ci laa jàpp ne naka ci fiilu courant gi la moo bàyyeekoo. Mu ne si jamono ji naka lépp yàqu na, suma xale yi seen bug yi, seen yére yi ak 5000 dalasi fi ma dencoon ci néeg bi lépp a dem. Mu ne man maa fi dëkk ak samay xale, suma jëkkër naka dafa génn àdduna. Mu ne naka suma doom yi naka si jamono ji dañu soxla ndimbal, ndax naka lépp loo xam ne rek amoon nañ ko muy yére, jumtuwaay, uniforme yi ak baag yi ak lépp loo xam ne rek ñu ngi ko doon jëfandikoo ci seen wàllum njàng mi dafa yàqu naka ci safara gi, soxla nañ ndimbal.
Njaboot ji nag ñu ngi oo askan wi pour nag ñu jàppale leen ci bépp ndimbal goo xam ne nag mun nañ leen koo jàppale, ndax si jamono ji nag ñu ngi ci guddi yu metti. Képp koo xam ne nag pare nga pour jàppale njaboot ji nii, mun ngaa call nag QTV si 33 33 245 wala nga send leen email si news@qtv.gm. Mbokk yi, mu ngi noonu, xibaar yi lañ leen fi amaloon ci bëccëgub tey bi. Yaatal yi ngeen di si doon ànd ak Xadijatu Koli, di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu mel ñu ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.